Gàcce dama topp ci réew mi. Waaye ma xam ne nag ñi yor réew mi am nañ liggéey bu am solo bu leen di xaar, parce que bu nekkee ne ñaari camion ñooy course ci tali Sénégal gii ni mu ndawee, ba plateau ba mujj ca ginnaaw ñëw dóor ko el ba mu daanu. Donc mooy course, def nañ course loo xam ne jaaru yoon, benn camion bi daanu na, ay nit mën nañ cee ñàkk seen bakkan. Circulation bi du demati du ñëw. Li tax ñu ko doon def si yëpp si yëfi maa tay la ak yëfi réewande, rawatina camion bi nga xam ne moo di TH 6085. Jamono biñ naan la booba tey accident yi moo ngi bëri ci tali bi. Ousmane Sonko toog def interministériel jëm ca wàllum transport ba. Nga gis gars yi jël ci ay décision. Malgré tout ça, ba tey mënaguñu régler maanaam fléau bii nga xam ne doon na jafe-jafe Sénégal. Parce que bakkanu nit moom c'est sacré. Booba tey ñu ciy góorgóorlu, jël ci ay jumtukaay, ay matukaay. Léegi chauffeur ca boppam ñoom ñooy course, loolu dalay andiwaat ca leneen. Kan moo war a am permis, ku war a dawal? Man damaa jàpp ne dañoo war a arrêté ñépp, ñu ñëwaat, kenn ku nekk defaat li nga xam ne moo di ñëw defaat, ñu xool ndax war nga am permis wala am permis. Parce que réew mi am permis sa du ne nit ki mën na dawal ñu jox ko permis. Est-ce que mentalement pare na? Est-ce que ki ñu jox permis bi lucide na encore une fois? Est-ce que ki ñu jox permis responsable la encore une fois? Benn bi mooy rawatina ku yor gros porteurs yi wala ñi yor transport en commun. Waruñu ko jox n'importe qui. Dem na ca sax ci Sénégal gi, pour nga yor transport en commun, pour nga dawal taxi wala dawal yenn yi, dafa am at booy am pour mën koo def. Bëri na ci ay ndaw yoo xam ne am nañ permis waaye mënuñu am transport en commun, maanaam taxi yooyu. Ñoom fi ñu toll ni ca yàngoo ba lañ dem, parce que at gi ñu war a mën a yoree taxi yooyu amaguñu ko. Donc foofu faay am na fa. Tey li nga gis moom yëfi irresponsable la. Lenn nag laa lay wax mooy dangaa nekk ca réew moo xam ne ñenn ñi civilisé wu ñu, ñenn ñi xamuñu waxtaan, ñenn ñi xamuñu nga toog laa biir lañ xam nga lu ñu xam yet. Nee naa la tant que sanctionné wu ñu ci réew mi ba nit xam ne sanctionné nañ ko, maanaam lii mënu fee jeex. Genre nit yi, tant que jëloo leen tëj leen fi 2 ans, ba pare jël ci ñoom xaalis bu bari, nga def àtte ko, ñépp xam ne kii dafa def yëfi réewande, ñu daan ko loo xam ne maanaam yoon sax du ko wax. Tant que def ñu ko, réew mi du baax. Jomaay Sonko nag ñoo yor réew mi, nit ci am ci ñoom yaakaar. Yoon aussi bi fi ne, waaye nee naa la am na acte indiscipline yoo xam ne boo ko bëggee dindee ci réew mii, dañu naan kii bu defee infraction bi lii lañ ko daan, dañuy tëb loolu daan la leneen. Tant que defuñu ko, tant que defuñu ko, réew mi du baax. Parce que indiscipline bi maanaam fi niveau bi fi ñu ko yóbbu, man damaa jaaxal quoi. Nan la ñaari camion di daw ba benn bi di dóor moroomam el muy daanu? Léegi bu accident bi yemoon si yéen rek ma ne waaw, mais bi muy daanu, est-ce que amuloon beneen oto bu waroon ñëw? Bu car rapide doon ñëw, bis ñëw yàpp ñeneen, ñaata nit ñoo si nar a ñàkk seen bakkan? Ñaata nit ñoo war ambulance bi waroon jaar foofu dem hôpital, est-ce que dina ko mën a dem? Sénégalais bi nga xam ne daa waroon dem fi nga xam ne moo di AIBD, est-ce que dina mën a dem? Li ko waral mooy seen teeyaayu ba kenn génn course, tali bi ngeen course. Ñii de lenn laa lay wax moom, tant que yoon war a jiw leen, ñu àtte leen 2 ans, 3 ans, sàllaaw lii du fi jeex. Parce que foofu lañ toll. Gars yi jox nañ leen Dakar Dem Dikk, ñoo ngi dem, ñoo ngi ñëw. Dakar Dem Dikk bi ma koy dégg ba tey, bale passé laay door a dégg benn accident, te nekkul accident bu grave. Léegi lan moo tax? Est-ce que chauffeuru Dakar Dem Dikk dafa gën a responsable chauffeuru beneen bi? Oto oto la, ña koy dawal ñoo yem. Waaye nit ki, est-ce que moom war na nekk ki war a dawal oto bi? Léegi nag réew mi moom, boo ko bëggee defar, soxna si, yet bi rek.
Day dal.
Waaw.
Cun ci loolu, est-ce que genre cas yi waruñu mën a dem ba ku ko def bu jaree nangu sa permis ñu nangu ko?
Waaw, loolu léegi li ko def mooy question bi li nga laajte nag mooy ki ko def ñu nangu sa permis, waaye nit ñi def nañ ko waaye nanguñu seen permis. Loolu mooy laxisme. Waaw, loolu mooy laxisme, maanaam laisser aller, laisser aller, tolérance, tolérance, maanaam tey non garaawul, Wala nga ut beneen moyen boo ko réglé, parce que kii dawal otoom guddi, même buñ la gisul sax, war nga jomb sax di def di foox ci tali. Parce que di yow kese, yow boo rayee sa bopp garaawul, yow yow la, mais nit ñi kay moom ñi nga yeb wala ñi mën a nekk si ginnaaw yow mi dawal, wala ki mën a nekk si ginnaaw foo boobu ngay ne, parce que dama jàpp ne fo la. Fo bi mooy dawal, dañ ne ñaari loxo da ngay am pour mun dawal. Waxul la benn dawal, loxo yi ngay téye nii. Tali bi dafay jub, nga nekk ci, nga moytu danger, moytu obstacle.
Ba pare respecté code.
Léegi yow yaa ngi toog di provoquer danger, di provoquer accident.
Yaa ko provoqué.
Parce que dem di zigzag ci tali ëpp na. Te ci tali bi Sénégal nag fii dañuy zigzag avec fierté aussi ah.
Mais ñaari camion, est-ce que dañoo war a mën a doublante si
Mais du yoon, mais doubler sax dafa am fu ñu la ko permettre ak fu ñu la ko permettre. Ah, mais ñu Sénégal fii, à l'entrée d'une ville plutôt, wala benn village, ngay gis nit ñi di doubler ci benn ville, en pleine ville, nit ñi di doubler ak vitesse te lu yëpp. Mais loolu du problème mu nit ki su reyee, état moo lay teg si yoon. Cuun bu décider violer loi, mais Cuun responsable la, il est responsable lu mu def la, waaye irresponsable la, waaye ki ko war a mën a teg daan loi la, yoon la. Xam nga yow mënoo ma yore sama oto du def infraction, loo mën ci man? Des fois damay def infraction sa kanam sax, nga ne mooy mais gars yi bi ngay dawal moom foo ko teg may la nii, parce que yow du yow yaa may sanctionné. Ki may sanctionné police la wala gendarmerie. Léegi nag si la waree sanctionné, na dal, na dal, na dal, mu dal soo waree fay.
Nag parfois nga baal ma, ki la war a sanctionné.
Waaw.
Moom ngay corrompre aussi, ça pose problème.
Loolu mooy laxisme la, problème la, problème warul nekk foofu, c'est-à-dire que on doit aller dans la rigueur, c'est-à-dire que dana war a nekk dans l'intransigeance. Kuy def loolu waroo amul yërmande.
Kii permis bi kii waratul dawalati abadan.
Léegi nag man li ma jaaxal Sénégal fii, on a un problème, parce que xam nga l'ANASER, l'agence de la sécurité routière bu Sénégal, l'ANASER, l'agence nationale de la sécurité routière, nee na 86 %, 86 % des voies routières, l'axe routier Sénégal dafa nekk en bon état, 86 %. Maanaam kon lu muy tekki mooy tali yi bon na, waaye lu ci ëpp bonul. Téeméer boo jël, 86 % yi baax na. Donc lu ci bon rek mooy 14 % moo bon. Te li ci ëpp ci accident yi, ANASER boobu moo ne 90 % des accidents est lié à un comportement humain. Maanaam lu ëpp ci accident yi, téeméer boo jël, 90 % yi nit ki moo koy def. Nit ki moo koy def, soit irresponsabilité, indiscipline, incivisme. Nga lekk banaan, xolliti banaan yu bëri nga sànni ko ci tali bi, indiscipline la, mais c'est de l'incivisme. Parce que xam nga ne oto bu fi ñëwee war a accès, war a freiner, frein yi risque na, risque la du jàpp. Yaa ko tey doo jël xollitu banaana boobu ko duggoo ci mbalit bi, ñu defal la UCG foofu nga ko war a teg. Léegi yow xam nga ne yow tamit irresponsable que tu es, ay xale ñoo fi jàll, ñu war a jàll, nga bëgg a accélérer, fonce seen kaw. Kooku bu ñuy daw ba perte contrôle, ba oto mbëkk leen wala moto, kooku yow mii bon oto bi, yow yaay irresponsable. Mais loolu nit su ko defee, ça c'est un comportement humain, état moo koy teg ci yoon. État moo am parce que dans tous les cas, tout ce qui se passe, état da ci am responsabilité. C'est-à-dire que responsabilité bi mooy guddi ñëpp a ngi tëdd, certes mo certainement monté wuñu, mais bu ñu leen joxee image yi, dañ ko war a visionner ba pare topp ñu ko def.
Merci beaucoup.
Et balaa ngoon da nga ko war a jàpp.
Merci beaucoup encore les lanceurs d'alerte.
Voilà, léegi ngoon bi mooy ki ko caméra.
Macha Allah.
Bu ñu exploiter vidéo bi, mais mën di nga mën a am élément bu lay permettre nga mën a identifier le véhicule. Et quand tu identifies le véhicule, di nga xam kan mooy le propriétaire ou bien kan moo ko doon dawal.
Te cun dafa am lu garaaw ci accident yi léegi bay wax, kii di filmer day gis waa ji ci télé bi, xam ne kii fi mu jëm musiba la. Da koy topp, di ko topp, di ko topp ba accident bi am. Xaw ma ndax comprendre nga.
Xam lu ma jaaxal Sénégal dafa Gars yi dañuy lekk maafe sax ci volant bi.
Non.
Comment tu peux prendre benn boolu maafe teg ko ci volant oto, ngay lekk fièrement? Waa léegi yow, mais Sénégal dañuy fo quoi. Boolu maafe man wala gisoo la vidéo? Ah, gisoo la?
Bien sûr.
Non, man gis naa la Fatou.
Maafe la teg di ko
Bool bi la teg ci kaw oto bi, ci xaw ma volant bi la ko teg, xaw ma muy tibb nii maafe ak avec la main. Bu doon kudd sax ñu ne, mais c'est pas du respect ngay lekk sa ci volant. On vous dit non au téléphone au volant. Yow ngay lekk maafe ci volant bi, maafe nu mu kiiyee, ah boo kana non Sénégal.
Da ngay xool bu benn da ngay xool Ne da ngay xool bu benn nit nekkoon ca wet ba, yoonam nekku ca.
muy lakk olof fièrement.
Yaakaarum famille la.
Ay, boo ci waxee.
Da ngay ñëw mbëkk ko, du mujj fenn.
Yow mi ci biir sax, boo ci waxee, yow yaay.
Da ngay nekk gis borom oto boo xam ne démb waaja WhatsApp la yor. May liggéey ji, ma ñëw, ma ne ko: "Sa waaye li nga def?" Mu ne ma: "Maa tey."
Doo wax.
Te dawul bawul.
Client bi du wax.
Léegi nag yii lu koy faj?
Boole rek. Léegi lañu war a
Bu ñu weesoo boole, man sanction bi na yëpp bi saf.
Et aussi les clients, bon, si moom xam nga fii di fi client sax, mais sénégalais yi, chauffeurs yi ñoo war a am lu ñuy tuddee plus de responsabilité. Client mën na am responsabilité ci lu mel nii, mais ku ci ëpp responsabilité mooy le chauffeur. Parce que le chauffeur mooy yow, dans tous les cas, boo nekkul particulier rek, kii nga transport en commun nga wala xawma transport de marchandises, mais boo tegoo ci tali bi da nga am responsabilité. Même bu dee yow kese yaa nekk ci oto bi, yow kese nekkoo ci tali bi, dafa am ñu nekk sa kanam ak ñu nekk sa ginnaaw. Soo tey la sa bakkan ngay nga bëgg a faatu, dangay xaar ba jege ci océan Atlantique bi nga foncé accéléré, bu la neexee nga dugg ci géej gi. Mais boo nekk ci tali bi, respectel droit de vie ñi nekk ci ginnaaw ak ñi nekk ci oto bi wala nekk sa kanam. Léegi nag soo ko respecté wul, état téye yar bi ndànk, xoolal. Ña li ñu koy def, xam nga maa ngi bugguma saaga sax, ñuus la ñuus sax. Yaa ngi dégg, boo laal sa xaalis mu jël sa xaalis. Su waree confisquer sa permis mu confisquer ko. Mais sëñ bi, loolu la. Mais nit ñi dañuy dee.
Cun réew mi.
Gars yi nee nañ 700 personnes ñooy dee chaque année ci accident.
Réew mi.
Waaw, léegi loolu dañ ko mën a continuer.
Cun réew mi.
Ah non non.
Réew mi bu ñëwaatoon leen, kaay leen ngeen andiwaat, ngeen defaat, ñu xool ndax war ngeen am permis wala amul permis, dinañ fi nangu permis yu bëri.
Yu bari.
Te man jàpp naa ne dañoo war a di woowaat chaque jour loo ne leen kaay leen ngeen jaaraat.
Ñu bëri sax defuñu école de formation.
Defuñu ko, looloo fi nekkoon.
Comme apprenti yi, ngeen baal, waaye ñu bëri dañuy dem horaire yi, dañuy commencé di jàng, di lang lang lang, bu ñu waajee dugg ci dëkk bi, ñu seen patron jox leen ñuy dawal. C'est-à-dire que ñuy jékki-jékki rek, après ñu dem ñu jox leen permis, defuñu benn passé permis. Parce que passage permis bu ñu ko respecté woon normalement, balaa nga koy am di nga wax lu leer, parce que ça obéit à des règles.
Déedéet, boo ko bëggee àtte bëgg mu jeex tey tey day jeex. Ji nga ñaar ñi tëj leen 5 at, nangu seen permis ak daan gu met, te boo leen ni àtte ne ko ñëpp gis.
Jarul tëj at tax xaalis bi ngay da nga leen di daan, maanaam luñ buñ bu ñëwee mën nañoo gagner, maanaam si seen voyage 100 000 wala 500 000, boo leen daanee nga daan leen 800 000. Ñaari yoon, waaw, ñaari yoon dañ koy bàyyi.
Mais 800 000 sax dafa tuuti.
Non, baax na. Xam nga boo ko tegee léegi da nga koy sonal. Léegi bu waree am possibilité voyage 500 000, xam nga moom ñu bëri bu ñuy dawal moomuñu oto yi. Dafa am ñu ko moom. Yaa ngi dégg, ay entrepreneur lañ. Léegi suñ la daanee nga war a am 500 000, sa patron góor ko versel, nga def infraction fay ko 800 000, sa patron sax dina ne: "Eh sëñ bi, mënuma dëkk nga may créer ay accident wala ay infraction." Su boobaa moom dina veiller kuy dawal otoom lan, est-ce que dina respecte code de la route. Mais kii dawalaate aussi, buñ ko ne chaque voyage ngay génnee 800 000, di nga xam lépp dëgg la. Nit moo ragal poosam di vide.
Nit ki daal mënul yor benn outil di ci def ay.
Fa yomb trop quoi, ba pare da nga naan yàllaa ko.